Vous allez nous prouver qui est le digne roi de ce peuple.
Diaoudine n'a pas gagné dignement ce combat.
Tu n'es même pas digne d'un roi.
Tu mens!
Xam nga la laa soxla? Point faible Diawdine.
Diawdine amul benn point faible.
Plus qu'un seul point faible.
Celui ou celle qui l'a tué est un vrai barbare. Il ou elle lui a fracassé le crâne.
Oh, dëkk baa ngi commencé neex.
Tu as confiance en ces gens-là?
Pourquoi tu poses cette question? Tu sais que ces gens font partie de moi. C'est mon peuple. Diawdine, tu as eu tort de me déclarer la guerre.
Tu viens de te créer un ennemi. Je défie Diawdine.
Non!
Aduna bi kenn du fi des, mooy li wóor, dimbalante ak yërëmante mooy li gën. Mooy li wóor, dimbalante. Suma xalaatee àdduna, sama xol bi dafay jeex, na dimbalante te yërëmante mooy li gën. Mooy li wóor, dimbalante. Suma xalaatee àdduna, sama xol bi dafay jeex, na dimbalante.
Be gis nga histoire bi nga ma nettali nii nga ma ko waxee noonu laa ko xamee woon.
Yow looy wax nii?
Si.
Ku la ko wax ak foo ko déggee?
Sama mag Cheikh Sarr moo ma ko wax.
Cheikh Sarr man wax ma dëgg. Cheikh Sarr dee na ba ñu wàccal ko kaamil 2 at ci ren nga naa ma Cheikh Sarr wax ma leneen waay.
Ndeye Fatou, Cheikh Sarr, Cheikh Sarr deewul.
Yow looy wax nii? Cheikh Sarr.
Ndeye Fatou.
Jaamu leen balaa muy wees ngir yaakaar dajeek yërmandeem. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Ku ñam dundu daa masa dee. Àdduna li lu doon Yàlla bu buur yërëm ñu.
Maintenant ça va quoi?
Ça va.
Yaa ngi baax. En tout cas tiital nga ñu démb lii moom bu ñu ko defati. Mais bon, je savais que su ma la waxoon ni Cheikh Sarr mi ngi dund doo ko gëm parce que yombul gëm aussi quoi. Te réaction bi nga amee démb rek laa ci doon bañ mu choqué la. Preuve en est que loolu nga def. Yàlla nag lii ci sama loxo la ko jaarale ndax tey bu nekkul woon man fàtte ngeen ko bu yàgg.
Mais ñu sant Yàlla ndax tey mi ngi nii sa wet, ndax bi ma koy fekk ci plage bi.
Mais lan moo la jaral lii?
Yow bro, yow dund bu may dund nii, dee wuute ko sax moo ma gën a toog fii di ko nettali.
Man Kader laa tudd. Nan nga tudd?
Man Cheikh Sarr laa tudd.
Frère, buy bu tëjul du am njëriñ, te ko xamul sa feebar mënul la dimbali. Lan moo lay métti? Lan la? Tu peux me faire confiance.
Nga Kader, nga li may dund nii, dama ne woon mbindeef du ko dégg, du ko yëg bokk, mais dinaa la ko wax tey nga comprendre. Di nga sam papa bi ma jur danaan tëddee sama rak.
Lan?
Si Kader, da daan tëddee sama rak bés bu set, ma siy teg sama bët te mënuma si dara, te loolu lépp mettiwu ma parce que dem na ba ëmbal ko mujj yàq biir bi.
Mais nag frère, li nga bëgg a def nii fajul naqar yi ngay dund wala métit yi ngay dund. Lii du moo koy faj, da ngay yokk sa bopp ay coono kese. Léegi ñu ngi fi bàyyi dans tout ça.
Gis nga Kader, non waxuma la lépp sax, sama xarit bàyyi ma parce que dem nañ ba jàpp ne complice la ak paa bi, or que loolu amul.
Frère, gis nga lépp lu am ci àdduna dañ koy muñ, ndax inna Allaha ma sabirin, Yàlla mi ngi ànd ak ñiy muñ. Tey góor Yàlla nga, bu la ñëpp bàyyee ndax foog ni complice nga, war nga taxaw dëggal sa bopp, wane ni yow lii doo ci dara, xeex ko parce que injustice la. Mais li nga bëgg a def nii dalay yokk coono rek, mais fajul dara. Xam naa ne fii du waxukaay, amul problème, dinaa la yóbbu sama kër, foofu di nga fa mën a nekk. Bu ñu àggee li lépp dañ ko waxtaanee.
Mën naa ne léegi bu ma fi nekkee ba moment bi, c'est grâce à toi.
Sant Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, yow moom amul sa fay quoi. Mais juste lenn rek laa la bëggoon a ñaan.
Ah bon? Vas-y.
Mooy sama famille, li ko entouré yëpp, bu ma sañoon kenn du ma teg bët, nga nëbb ma quoi.
Bëggoo ñu gis la quoi.
Non, soxla guma ko léegi, bu jotee rek dinaa la ko avertir.
Si tu le décides, gal bi ci suuf. Foofu mën nga fa nekk. Bon, instant bi kenn nekk fa, mais lépp loo soxla am na fa. Garaaw, xam naa ne foofu moom boo fa nekkee Interpol sax bu lay seet du la gis.
Loolu laa si bëggoon nag.
Jusqu'à jour boo décidé pour ñu gis la, amul benn problème.
Jeex na.
De toute façon yow loo bëgg rek, wax ko ñu def ko.
C'est ça, je savais que je pourrais compter sur toi.
Tu mon frère.
Amul jeex.
Looloo tax waxuma la woon dara, parce que moom moo ko bëggee woon noonu. Maa ngi ciy jégalu bu baax.
Jërëjëf Kader.
Ñoo ko bokk.
Ndax yaa tax ñàkkuma frère tey. Kii jàppee ma ko ku ma bokkal baay, maak moom ñoo bokk ndey ak baay. Te mën naa ne li taxoon mu dem di xaru noonu dara waralu ko woon lu dul man, ndax dund gi ma doon dund moo ko neexul woon, moo taxoon mu bëggoon a def loolu.
Maa ngi la ci sant nag, di la gërëm bu baax. Jërëjëf.
Amul solo, vous êtes ma famille.
Non, yow sama mbokk nga. Bul jaaxle. Nee naa ak yow ñoo bokk benn deret. C'est le même sang qui coule dans nos veines. Mënu mën a bañal dara. Nee naa la yow, muy bànneex muy naqar, lu munti doon dama koy séddoo ak yow. Comme ni nga ko waxee rek, maa ngi yow ñoo bokk ndey ak baay. Di la rassurer tamit, am ko waaju baax, macha Allah, teg ko sa fukki loxo.
Incha Allah.
Incha Allah.
Léegi nag def seen coalition bokk deret man ba génne ma ci, ah. Boole wala ma seen deret quoi.
Non, yaa ngi si biir. Yaa ngi si biir.
Ah mais bon, alhamdulilah, ñu santaat Yàlla rek.
Tima, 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 li lan moo ko fi jar? Yow depuis bi la Kader defee li mu la def, lekkatuloo, naanatuloo. Fu ñu la fekk yaa ngi jooy guddi, yaa ngi jooy bëccëg. Dégg naa ne sax nangootuloo liggéey. Li lan moo ko fi jar? Ndax Kader dong dafa nekk góor ci àdduna bi? Tima, ñaata góor ñoo la toog ngir bëgg a sëy ak yow? Kader bu la defee jëf ji mu la def, waruloo mën a defee nii nga def.
Xadi, dëgg la, bëgg naa Kader ci sama xol, waaye mbëggeel taxut ma jooy de. Yaakaar bu tas moo tax ma jooy. Ndax Xadi, Kader dañ naa lu nekk ci moom. Kader fekk naa ko amul liggéey, ma fexe ba utal ko liggéey. Kader fekk naa ko ci ay situation yu metti, ma fexe ba génn ko ci. Man waxuma lool sax, man ñàkkuma ku ma sëyal. Ndax fii ñaata borom alal ñoo fi ñëw, ñaata directeur de société ñoo fi ñëw, ñaata moodu moodu ñoo fi ñëw. Ñooñu ñëpp man lañ doon seet, ma boole ñooñu ñëpp rejeté leen ngir jëmmi Kader. Kon bu demee ba tey jii Kader may xalaat bés bu rafet suñu diggante, may xalaat jour ñëw mu takk ma, mu xëy xëy rek amul aw ma lu dul mu ne ma damay takk beneen jigéen bu dul yow. Xale bu fekkee man gor laa, war na maa metti. Bu fekkee man gor laa, war na maa choqué. Boo bëggee dégg dëgg rek, am naa déception bu rëy. Xadi, am naa lu ma metti trop.
Wax nga dëgg sax, ndax kum doonoon yow di yow. Kader ak li nga ko lebal yépp mënoon na laa fayee leneen lu dul lii. Waaye fu góor gu bon nekk, góor gu baax ci wetam. Man xam nga lan laa lay digal, nga sangu, jàpp ba set, julli, tàllal sa loxo yi, Yàlla wane la ak góor gu baax.
Xadi,
te nga bàyyi sa yi ngay def.
Boo bëggee dégg dëgg, am naa déception ba pare si góor. Man gëw ma ni ci àdduna dinaa sëy ak beneen góor. Ndax Xadi, góor gu ma jàkkaarloo, Kader rek laay gis. Ndax damay foog ne ni ma Kader def, noonu nga may def. Kon man amatuma confiance ci góor. Xadi, man suur naa góor.
Tima, bees bees bi la rek, waaye léppay jeex. Dafa fekk ni daj ne lu la bett mën la. Te fi mu ne nii kenn mënu laa wax lu dugg sa bopp. Siggil xool ma, xam nga lu ma bëgg? Nga jug sangu, soo sa yére, ñu ànd dem plage doxantu ji, ndax nga soulagé wu. Ndax yow ak nii nga mel, ku la bàyyi nii di nga sànq sa bopp. Jugal. Xoolal rek ak ni nga jekkee nii, macha Allah, nangu góor bëgg a yàq sa àdduna bi.
Waaw, ça va. Sant Yàlla bu wér, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow fan nga jëm? Da nga ñetti fan rek sa reer yaay maa ngi liggéey. Kader, ñetti fan nelaw ma, sax guddi fii laay teg sama seize, bu ma sonnee lal sama mer gàttu mbaa ma teg sama bat toog di déglu wooy wala yaa mi ngi may gaañ dara. Ñetti fan ba sa jabar ñëwee ba tey dara. Ah.
Lan laa def?
Bonne question. Sama dara bu weex bee ma Marème Faye jox, ba ma leen koy jox yaag sa jabar pour xoolal ngeen fanaan yeewu mu tëdd ndawam génn ma wane ko xam ne sama goro tëdd na. Mais yow dara, chaque jour rek boo xëyee rek yaay maa ngi liggéey, maa ngi wàcc ñëw ba kaña. Xam nga lan laa bëgg nga xam ko, du ma seen moroom. Yow kii lu tax tëddul?
Yaay.
Wala kii bëri ko la? Kon yow pot ndaa bi yàgg nga koo yor di ci naan. Allahu akbar.
Bi ma ñëwee dama defar sama néeg ba mu baax, def ci li ma ci war a def yëpp, nga nangu ko jox ma sa néeg. Aw ma ci problème, sama yaay nga, mais ngir Yàlla wax ma loo bëgg ma def ko, nga bàyyi sama jabar.
Corruption. Ok, man du ma ndey ju ñuy jënd. Kon yow néeg bi ma doon jox yëpp di ma wax yaay, di ma neexal, di ma nabb nabbee, kon daal pour couverture la woon pour sa jabar daal ñàkk ndawam ma bañ koo xam. Xam nga lan laa bëgg a xam ko, man xeet bi ma bokk kenn yebu ma ci te kenn du ma ci mës a yeb. Kuñ ci mës a mayee sa doom yëkkati nañ ko, ku ci sa goro sëy si yëkkati ko. Ah léegi boobu ba tey ma toog di xaar teg sama dépense bu ne muut nag pour ndékkil xale yi, añal leen, reeral leen, joganalal leen. Ah sa jabar daal nee na du ma indi ndaw pour lan? Yow ndaw nga may jëndale ay néeg.
Gis nga yooyu ngeen di dund, c'est dépassé. On est au 21e siècle yaay. Te gis nga ndaw am ko lu gën la de, waaye ñàkk ko taxul nga bon.
Kader, continue. Continue nag te nga sourire ci yow moom lii dinaa ko sinap. Àddina yëpp dégg ne sama goro amul ndaw. La ilaha illallah. Kader a ngi nii, may ma sama jàmm, dama ne nga sourire ci laa wax may gis waxal. Mi ngi nii. Waa koñ bi ñëw leen, dama koy sinap, statut ko, Instagram ko, Twitter ko, fu ma neex yóbbu, Facebook ko, WhatsApp ko. Sama goro amul ndaw, amul ndaw.
Be.
Jabaru Kader amul ndaw. Waa koñ bi génn.
Xam naa ne dégg nga lépp lu sama yaay wax, mais nag lii bettuma ci moom, ndax xamoon naa ne lii lépp dina ñëw. Préparé wu naa aussi. Lii warul a metti. Fii man maa la fi indi te musuma la def wala ma wax la lu metti. Kon bu jógee ci keneen war nga ko muñ, rawatina sama yaay, ndax sa yaay la. Fii bien boo nga préparé wu te xam ni di nga dégg lu nekk, waaye maa ngi lay ñaan ngir Yàlla, lépp loo mënti dégg te jógewul ci sama làmmiñ, bu mu la def dara, na mel ni ay tàgg ci yow. Man dégg naa lu nekk, lu nekk, te musuma la ko woon sama kanam wala ci samay bët. Be bëgguma la gis ngay jooy. Lu may gën a metti sama àdduna mooy may gis say rangoñ. Su ma sañoon chaque fois damay retaan, sama àdduna di neex. C'est ça que je veux. Je veux que tu sois forte. May liggéey di la fi bàyyi ngay jooy, loolu du ma gënal. Dama bëgg à chaque fois su ma nekkee fu may liggéey sama xel dal, ma liggéey tranquillement, ñibbisiwaat fekk la si jàmm. Promets-le-moi que ni lépp luñ la waxati du la metti, s'il te plaît. Je t'aime.
Je t'aime aussi.
Su ma demee nga jóg dem, ok? Bëgguma la gisati ngay jooy de. Sooy jooy da ngay ñaw.
Waaw, lii laa bëgg ngay sourire. Allez.